Ñu ñëw ci nga xam ne moo di kujje gi am ci langu lamb ji, mu nekk loo xam ne doy na waar. Waaye tamit ñu gis ne gannaaw bi ministre de l'intérieur bindee daal di ko jébbal waa CNG, di leen xam ne rek lamb mooy combat yu mag yi dañ leen daal di dafa leen war, dañoo war di siffler 19h15. Ñu gis ne ñi nga xam ne ñoo di promoteur yu bëri nag ñu ngi ciy ŋaañ, am na ñoo xam ne génn nañ ci, ku ci mel ni Baye Ndiaye. Nañ daal di teewlu kàddu gi te ñëwaat.
Comme léegi yooyu moo ci am, def nañ ko, defati ko. Pourquoi mënuñuy woo réunion mbër mi? Mais promoteur bi organise événement, bàyyi say njaboot sa kër, boo sañoon teel a ñibbi. Léegi ñu ngay woo promoteur bi naan ko wuy sa làmb day jeex 19 heures. Man sama làmb maa ngi leen di ñaan nañ ko jeexal midi. Loolu man dama ciy interpeller autorité yi.
Waaw.
Muy président de la république laay wax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko, ministre de l'intérieur, ministre forces armées, nañu bàyyi xel ci làmb ji. Bis bu ñu jëlee naan dañuy disqualifier benn mbër ci stade bi, ak lu mën a xew nag, nañ jël seen responsabilité. Parce que stade boo xam ne 40 000 personnes wala 30 000 personnes nekk ci biir, mbër yi war a bëre, nga ne da ngay jël benn mbër disqualifier ko, loolu moom c'est catastrophe. Mooy raw sax bateau le Joola.
Yëkkati bu mu ko raw mukk ci àdduna.
Non, parce que
Yëkkati, par exemple, yëkkati benn ci Balla Gaye am Tapha Tine, nga yëkkati loxo kenn ki ni ko gagné.
Nañ ko essayé def ko, xool ñu xool la moo leen ci fekk.
Waay waay.
Parce que làmb ji tamit am na loo xam ne ñoom moomuñu ko, dañ leen koo dénk rek, dañuy xëy jeexal. Aliou Sarr nekkoon na fi, Ibrahima Sarr nekkoon fi, Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon fi, keneen ak keneen nekkoon fi.
Waay.
Ñoom ñu nekk fi jëluñu seen responsabilité, xëy suba bëgg a disqualifier mbër lu xam ne musul am.
Dëgg la.
Nga bëgg ko créer, mën nga ko def ci ay mbër yu ndaw, ay Baye Mandione Junior yi nga, mais am na mbër yu mag yoo xam boo ko defee seeni supporters du ñu comprendre, du ñu ñibbi. Ci stade bi la ñuy toog rayante ak policiers yi wala gendarme yi, loolu beneen coow lay jur.
Làmb ji toj lay doon.
Actuellement soxlawuñu coow.
On doit essayer d'éviter le pire. Parce que Balla Gaye, Tapha Tine, soo yëkkatee loxo kenn ne joxe nañ ko parce que kee dañ ko disqualifié, loolu lu ne mën na fi am. Te képp ku koy def na nga jël ses responsabilités. Bis dañ koy sauver, te dafa am loo xam ne bis bu fi amee lamb mën na fee taxaw, kenn dootu ko def. Balaañ ca àgg rek nañ xool nu mu gën a baaxee. Lambo boroomi xam-xam a fi nekk, ñii di ay promoteur.
Mu ngi noonu Bambi, dégg nga kàddu yi nga xam ne Baye Ndiaye yëkkati na ko ak ki nga xam ne moo di Kandji Production. Mu nekk loo xam ne rek du neex a defar, xaw ma du neex a régler daal, parce que ñoom li ñu wax, Baye Ndiaye sax si boppam lay wax, li mu wax dafa mel ni menace, ndax nee na bu fekkee forfait yooyu nga xam ne wax nañ ko tey, bu nekkee lu ci mel ni Balla Gaye ak Tapha Tine war a bëri, nga yëkkati loxo kenn, mën na andi xiiroo ngaañu ci biir stade bi, ndax nag loo xam ne ay presque 30 000 personnes ñoo fa nekk. Mu mel ni rek Baye Ndiaye dafa mel ni dafa andi ab menace rek lancé ko. Noo jàngatee loolu?
Waaw, maa ngi koy nuyu sama frère boobu, sëtu buur bi Njaay Jaata, sama xarit bi, maa ngi koy jox wàccuwaayam. Di wax ne wargaal ak yëgoo, man forfait moom ci équipe, ci affaire de football laa ko daan xam, parce que handballeuse laa woon ca Kaolack, ASC Saloum. Football naa itam, macha Allah. Man gel gaayen la ma ñëpp doon wooyee, sama xarit yi, sama ami d'enfance jóg may setaan. Mus nañ di dem Diourbel di jouer ji, suñu bus panne, ñu tardé ba ñëwee dañ ñoo forfait. Noonu la ñàkkee suñu match, ñu may seetaan. Donc loolu yàgg na ci. Latéral droite bu saf laa.
Allahu akbar, tàggale rek.
Latéral droite bu saf laa.
Moo tax nga mën a tàggale.
Bi may handball pivot laa woon, pivot droite aussi bu saf laa woon. Macha Allah, am condition physique nag, xam nga rek boo teelee sëy à bas âge moom, boo bàyyi sport da ngay jël poids. Loolu moo ma rey, mais judduma, alhamdulilah. Loo bàyyi mu bàyyi la. Donc man li may wax rek, wax nañ ko fii la fois passée bi décision bi wàccee, ñu ne combat yi, autant pour moi, na commencé nam yegg maximum 19h15. Ba ma përëx ndollu ci waxaaleel jaaykat yeeg ambulant yi ak insécurité bi nga xamante ni mi ngi am ci biir làmb te du yoon. Ñi war a ñibbi dañu leen war a sécuriser, nekkul mbër mi kese, départ am de këram ba ci biir terrain bi, ñoom la ñu war a sécuriser ba duñ leen agressé ou duñ leen gaañ. Mais ñiy seetaan yi itam ci bis ci làmb ji lañ bokk, ki jënd ticket ñëw ou koo xam ne ñoo jënd bus, may ko ticket yëpp, may ko mbër mi, may ko nangam, xam nga yooyu yëpp itam mu ngi ci. Donc man Baye Ndiaye li mu wax na wax ak mbër yi si tam itam. Man moom jàpp naa ne li mu wax libre na pour wax ko. Sama frère la, maa ngi koy nuyu encore une fois, mais na wax mbër yi, muy Balla Gaye di Tapha Tine, ñoom ñooy anciens yi, ñoom ñoo war a wane un bon exemple. Comme décision seen kilifa ñoo ko jël, ki koy yilif moom Baye Ndiaye yilif mbër yi, ñoo ne na làmb ji di yem 19 heures nangam. Donc man damay ñaan mbëri rek ñoom nañ jéem a respecté lool. Ku bañ ñu forfait, mi ngi mel ni nga nul, man ak Assane ñuy bëri, ñu jox ma avertissement.
Émission rek.
Waa, ñu jox ma avertissement quatre fois, jox la quatre fois. Xam nga dañ naan match nul la. Soo amee cinq, dañ naan la gagné nga te victoire la, mais nekkul victoire bu neex.
Mais ñi dañ koy dégg arbitre daa pir kaay kaay, mu naan maa ngi ñëw di sotti ko, di sotti ko. Loolu la ñuy wax. Kon maam nga nekk sa cumikaay.
Waaw.
Kenn ki noppi, ñu làmb ko pare woo ki ci des mu yeex.
Waaw.
Kon dañuy jox ki noppi victoire bi.
Waaw, parce que arbitre bi woote na, bu fekkente ne arbitre bi woote na ne heure bëre jot na, yow yaa ngi nekk di continuer say cumbukaay, di daw ak def say xarfa xurfa, te fekk règlement bi liir nga texte bi, jot nga ci décision bi, mais nag leneen loo fa day maa tay lay nokk. Donc moom moo koy gérer après moom mbër mi.
Ndeya, noo gisee coow li nga xam ne am na ci diggante kii lamb ji?
Coow li moom wax dëgg fa neex Yàlla, ndax la nga xam ne jamono ji nemmeeku nañ ko ci mbirum làmb instant bi ci diggante ña nga xam ne ñoom ñooy promoteurs yi ak waa CNG, man ñoom laa ko mën a wax, parce que bien vrai que ne ministre bi moom moo jël li nga xam mooy ndogal wax ko CNG, CNG jël tamit ndogal wax ko ñi nga xam ne ñoom la séq làmb, muy waa axlu làmb. Mais man daal la may wax rek mooy que nañu respecté la nga xam ne décision bi nga xam jël nañ ko. 19h45 na grand combat bi commencé. Si je ne me trompe, écart, autant pour moi, 15 na grand combat bi commencé. Après ñu bëree ko mu jeex, parce que boobu sax mën naa ne ci la insécurité bi di wàññeeku, ndax nemmeeku nañ ne làmb li muy gën di guddee, sécurité, insécurité di gën di am, ndax parce que agression yi, maanaam agresseurs yi, autant pour moi, dañuy taxaw seen coin yi di xaar ña nga xam ne ñoom ñoo jugee ca làmb ja, parce que agresseur amul temps pour dugg, pour fay billet pour dugg. Moom la muy xaar mooy que ka nga xam ne moo jugee ca làmb ja wala ka nga xam ne yoonam sax nekku ca, ñëw mu jël li nga xam ne moom mooy alalam, jal koy jël yóbbu. Kon mën naa ne bu commencé 19h15 dina teel a tas, après ku nekk mën na ñibbi sa kër. La nga xam ne wax nañ ko, nañ ko jéem a respecté, moom Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye ak yeneen promoteurs yi aussi, parce que gis nañ ne ñuy génn di ŋàññi, mais ñoom itamit seen promotion la ñuy wax, seen li nga xam ne moom mooy seen droit la ñuy wax. Mais daal lañ ca mën a jàpp daal mooy que ñoom nañu respecté décision wu CNG, respecté décision bi nga xam ne ministre intérieur jël na ko, Jean Baptiste Tine. Après la vie continue, mais nañ bañ a xool daal seen intérêt, nañ xool intérêt tamit ñi nga xam ñoom ñooy sénégalais yi.
D'accord. Assane, coow li muy bëri yëpp, gisagoo benn mbër boo xam ne génn na wax ci. Promoteur yi rek ngay génn. Est-ce que newul promoteur yi aussi seen intérêt la ñuy viser?
Waaw, promoteur yi de moom lañ laaj laal, ndax mbër yi moom yaakaar naa ne une heure daana jot sax mbër ñëw si géew, ñëw si làmb ñuy diw dugg si na une heure. Am ñoo xamante ni 2 heures, am ñoo xamante ni 3 heures lañ daan ñëw ci làmb ji. Kon yaakaar naa ni mbër yooyu ñëw 3 heures si làmb ji, bu ñu sañoon di sama kanam gi tey, bu ñu sañoon mbër ma lii de mooy télé.
Ñëwal.
Bawal bawal.
Dañ koy dagg.
Ah, day na waar de.
Waaw, ñëwal rek nag Assane, yow tamit. Ah, bëgg nga détail yow it, kenn du yow.
Dañ koy dagg.
Ñëwal.
Am na solo, mais gis nga làmb ji, mbër yi dañ leen teel a ñëw. Mbër mu nekk heure biñ ne laa 4 heures, 4 heures nga ñëw, buñ ne laa 5 heures, 5 heures nga ñëw, buñ ne nangam, waaw, dañuy teel a ñëw, dañuy ñëw sax te heure bu du jot. Léegi nag problème mu soufflé bi lañ am, comme ça ñu war a soufflé, ñu ngay daw di wër géew bi defaat yeneen, comme ni ko Ada Fass defee ba tardeel bañ avertissement ba aj la si ay un an. Loolu lu ko fi jar si diggante bu ndaw mën ngaay bare. Voilà. Léegi nag promoteur yi, Baye Ndiaye dafa wax lu am solo. Am na ñoo xam ne stade bi 500 000 la ñuy fay. Fay police nangam, maam quelque police ngay jël quelque nangam. Lamb ji dañoo gën a rëyante. Am na lamb joo xamante ni 2 millions, am na lamb, mais li moom li mu financé si lamb ji presque mat na 60 millions. Si organisation, si wàllum police yeeg stade bi ak suuf seeg organisation bi. Boobu nag mun ta yam ak boo xamante ni da ngaa war a ñëw fay 2 millions. Kooku nag li mu gën a guddi moom Baye Ndiaye moo ko gën a arrangé. Ndax war naa def ay playback, war naa def musicien bi war naa ñëw. War na ñoo nangam nit ñi seetaan it, war naa mën a jël temps ñuy gën a seetaan YouTube bi. Mais buñ ne heure sangam nga daal di départ taal tuuti, làmb ja jeex, kon dara du gën a dugg. Mais nag loo gën a seetaan, xaalis bi gën a dugg. Bu ko defee nit ñi nga xamante ni ñooy seetaan it gën di ñëw, stade bi gën di fees, muy gën a guddi. Loolu seen arrangement la, ndax it yow si organisation rek nga def si 60 millions. Kon bu fekkee ne na làmb ji yem fii, wax dëgg Yàlla mën naa am pertement. Kon dañoo waroon saison bi tëjji dogal boo koy jël. Waaw, maa ko ñaanoon de. Maa ñaanoon de.
Waaw, naa ko
Moo amul organisation rek. C'est bon.
Ñëwal.
Pourtant lamb ji moo amul organisation rek. Mais football dafa am organisation, parce que stade Abdoulaye Wade bee nee bi ñuy Sénégal di football, Viviane 13 heures la yëg La def plateau, la def, comment dirais-je, la yéeg sur scène. Voilà. Ak ñeneen ak yeneen artiste bi heure match bi jotee. Mais dañoo siffler match bi tàmbali. Mais pourquoi làmb ji tam ñoom mënuñoo respecter heure boobu, ñoo assumer seeni responsabilité? Ñoom mbër yi la ñu war a waxal ak seeni coach. Parce que loolu war a mën a nekk la.
Am na solo loolu daal la. Mbër yi moom pare nañ. Kii kay xanaa programme bi gudd ak yooyu. Xanaa programme bi la mi ngi noonu. Kon bu ko defee nga laal ko Muudu rek bu ko defee.
Alaaji Moodu, dégg nga li nga xam ne Assane wax na ko, parce que tamit nee na Baye Ndiaye dafa investir ci làmb ji, donc heure bi nu mu gën a guddee mu gën koo arrangé, moom bu visé intérêt am, est-ce que xalaat na ñi nga xam ne bu guddee moom du leen arrangé, maanaam agression bi ciy am, est-ce que Baye xalaat na loolu?
Waaw, man de su ma wax ci làmb moom xam naa ne gars yi dinañ ne waa ji moom bañ na làmb, te alors que làmb sport bu ñu bëgg la, wax dëgg fa Yàlla. Mais làmb yi dañ ko war a encadrer, Didi. Xam nga tax ñu war ko encadrer? Li muy dajale ci nit dafa bari. Te bu ñu waxee dajale nit wax sécurité, bu ñu dajale wax nit wax sécurité, mais quand même promoteurs yi il faut ñu wax nit ñi ne wax ju leer que dañuy wut xaalis. Wax bi il faut muy leer quoi, c'est-à-dire que nañu wax nit ñi ne dañuy wut xaalis. Maanaam bu ñu làqatul ci ginnaaw ay dañoo bëgg a dimbale ay jeunes, ay dañoo bëgg lii, ay dañoo bëgg a participer suñu développement réew. Non, nañu ne dañuy wut xaalis. C'est un milieu boo xam ne dañ ciy investir di ci récolter xaalis. Léegi ñoom ni ñuy def am xaalis, ñoom loolu la ñuy xool. Alors que ñi ñu jiitee ni ñuy def ba sécurité am ci dëkk bi ci la ñuy xool. Léegi nag ni ñuy def ba mbir yi daje, loolu moo jar a wax. Wax dëgg fa Yàlla, man bu fekkoon ne ñoom suñu papa ñoom Mbaye Guèye, Moustapha Guèye, Manga, Robert, bu nekkoon ñoom dañu doon bëri guddi, ñu ne ñu ñii dañu doon bëri guddi. Ñooñu daawuñ bëri guddi, bëccëg lañ doon bëri. Xam nga man kay wax naa la fii ne la man ak Hadj Bécaye Mbaye mii, maa ngi koy nuyu encore, man ak Bécaye ñoo doon ànd dem làmb Walfadjri di def direct. Làmb bu guddee bu guddi timis la day fekk ñuy génn stade bi. Waa léegi ña doon organiser loola dañoo ëpp ñi xam-xam wala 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 wala. Assane mi ngi wax ay waxi play ba concert, ñi bëgg a seetaan concert wala soirée dañuy dem fekk ji Wally Seck fële Vogue wala feneen feneen ñu seetaan soirée. Ñi bëgg a dem concert dañuy dem concert, ñi ñëw ci làmb ji làmb moo leen andi.
Làmb plus.
Non, làmb plus amut. Làmb plus amut. Gis nga Mbër yi kenn dabu fi Yékini, kenn dabu fi Tyson.
concert.
Mosuñoo bëri guddi. Bu ñuy sëgg timis jot na, pare nañu ci làmb ji. Mais xam nga tey mbir lu am rek da ngay xool li ko andi. Mais Eumeu Sène waa ji rakku Balla Gaye bi.
Sa Thiès.
Sa Thiès. 23 heures passées.
C'est trop.
Mais loolu li saa ñu wax suba dëgg la, bu ñu ko bàyyi làmb fajar la jëm, dinañ bëri 2 heures du matin, 3 heures du matin. Mais écoutez, bu ñu leen wax arrêté leen, mais du ñu arrêté.
Waaw.
Mais yaa xeet il faut moom heure bu muy jeex.
Mu naana.
Man nag dama leen di wax ay réew ay règle rek moo koy régir. Bu ñu respecté wu règle yi ñu teg, dañ leen aj fii ñu toog un an boo xam ne làmb du am. Ñu defaraat ko. Waaw waaw, non, parce que xamul tax. Sécurité nit ñi moo ëpp doole làmb ji ak promoteur bi lépp lu mu ci mën a am. Làmb am benn nit dee baaxul, ëpp na. Nawetaan am benn nit dee baaxul. Ma fi laa taxawoon fii jombe man leen nawetaan dañ ko war a supprimer, amul njëriñ ci réew mi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi nag comme mbir mi demee na noonu, dégg naa leen ñuy interpeller ministre de l'intérieur, lu fa am c'est responsable du responsable de ministre de l'intérieur.
Loolu da lañ wax.
Wax bi dafa war a leer naññ.
Na jël ay matuwaayam.
Lu am ci làmb ja responsabilité promoteur bi la.
CNG nag.
Non, non, CNG amul, CNG amul lu mën. Non, fixer sax les règles bam bi, fixer les règles. Règles yi mooy làmb ji heure bi la ñuy démarrer, heure bi la ñuy jeexal. Fii loo gis dafa am heure jeexukaay. Yaa ngi dégg? Bam bi wax na ko léegi match. Mais match yi nga xam ne dañuy fool guddi, mais nawetaan dañuy fool ñetti wala ñeenti match soog a àgg guddi. Mais lamb joo xam ne yow mbëri 25 minutes la ñuy bëri. Voilà. Mais et puis buñ ci boolee sax ay coow, préfet arrêté ko. Fuy boo xoolee heure bu fi lamb amee ñu déconné. Ñaata stade lañ fi suspendre, ñaata équipe lañ fi aj. Parce que bu naree jur sécurité nit ñi moo ëpp bakkanu nit ñi, moo ak lu ci nit mën a am bakkanu nit ñi moo ëpp doole li ci promoteur bi di am. Léegi nag lamb ji sport la, ñoom d'accord, man gëm naa ne du sport sax, c'est culturel. Heure bi la war a démarrer, heure bi la war a jeex. Heure bi war a jeex, bu ñu ko passé la ca gannaaw yëpp ay sanction dong la war a doon. Promoteur bi moom dafay signer contrat ak mbër bi. Dans le contrat da ciy figurer heure yi mu war a dugg si ak heure yi mu war a sëgg bëre. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Mbër bi mu ngi ci biir géew bi mais dugg siwul, mi ngi ci biir làmb ji mais soxla nañ ko pour mu ñëw bëre, ñëwul bëre. Mbër boobu dañ koy forfait. La cay dal mu dal ci.
Problème mu mbër ma la.
Loolu problème mu mbër ma la ndax moom moo assumé wul. Supporter mi xam ne Seen waa ji ñëw ba ci làmb ji.
Moo ragal.
Voilà, mais écoutez, bu nekkoon gàllaaj kese la, mais Modou Lo ñaari combat bi mu fi daane takkul gàllaaj te dafa daan Ñoo xam ne dañoo fees dell ak gàllaaj.
Takkul dara.
Kon nañ jël yooyu ñu teg ko nële, nañu respecté charte bi. Léegi nag violence bu fa am, promoteur bi la. Loolu kese la, parce que aussi promoteur ni ñuy waxee nii pare wuñ pour jël seen responsabilité. Ay bu ñu jël responsabilité di ko falax, non, heure lañ leen jox, nañ ko organiser ci heure bi. Wala promoteur bu fi jalgatee, ñu retirer sa licence, dootoo mën a tëgg làmb, point final. Réew dañ koy ñàkk di ko aar pour ñu jëm fi ñu bëgg a dem. Làmb ji mu ngi am dimanche. Que le meilleur gagne. Na fa nit ñi jógee, kenn bu mu fa am xoos-xoos, ndax kenn jógewul sa kër seen làmb pour am xoos-xoos. Sécurité bi bëccëg gi lay gën a yomb ci force de l'ordre yi que ci guddi gi. Nañ ko bëri, nañ dimbale nit ñi ñu bëri ko ci bëccëg, xam ne arène ba fa mu nekk ay nit dañ faa dëkk, du ñu am jàmm tant que lamb ji jeexul. Fa côté boobu nag ay nit ñi fa am soxla di fa dox yi heure boobu nag kenn du fa mën a jaar, ñooñu aussi nañ leen jël en compte. Voilà, léegi nag bu nekkee lamb ji fa mën ba war a nekk de objet de trouble à l'ordre public, mais écoutez, na ko préfet aaye mu jeex.